Alors mu ngi noonu, dañuy njëkkee ci Fadel, mais avant tout ñu souhaiter un joyeux anniversaire mu di maître Abdoulaye Wade qui va fêter ses 95 ans. Yàlla na am 150 ans, parce que président boo xam ne la marqué na Sénégal, donc dañ koy ñaanal dundam am na njëriñ. Maître Abdoulaye Wade, yàlla na Yàlla guddal fan yi bu baax a baax, may la wër. Sénégal ba léegi dañ ko bëgg, mu ngi ci xol yi, ndax def na fi loo xam ne way wudul fay la. Alors 95 ans am lay fêter incha Allah. Maître Abdoulaye Wade, ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire. Clip bi ñu gis ne da nga ci investir, waxoon nañ ko sànq, mais lan moo la poussé ba nga way lébu yi? Lan moo la poussé?
Waaw, vidéo bi investir nañ ci. Ku ko seetaan xam ni macha Allah investir nañ ci. Waaye boo gisee ma way lébu yi, ki nga xam si moo waral way wi muy Ndeye Lena Diop, lébu la, te fi mu bokk dafa yaatu. Te boo nee lébu da nga naan fukki penc ak ñaar yi. Ndakaaru fii ñoom duñ fi gën a yaan, ñoom ñooy borom suuf si ak ndox mi. Lu waaye gàtt dégg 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 loolu.
Dëgg la.
Ndeye Lena Diop nag, comme moom lébu la, lëg daaw rey maamam, lëg daaw du ko jommal ndax fii la dëkk. Ma bàkk ko dugg ci cosaanu lu lébu, dugg ci culture lébu. Tey jii Ndeye Lena Diop laa way way bi, mais way bi wayu lébu yëpp la, parce que tey jii fu lébu nekk rek mi ngi am yëg-yëg ci morceau bi.
Dëgg la.
Kilifa lébu yi sax dañ may woo di ma di rafetlu morceau bi. Kon ça veut dire que ni moom am na fu leen way bi toll. Kon nag way bi léegi nekkatul wayu Ndeye Lena Diop kese, mais wayu Sénégal la, wayu àdduna la. Mais cosaan la, cosaan la, dafa am solo.
cosaan la daal, cosaan bi
Gis nga lii dafa am solo. Damay wan génération bi, maanaam man mëne naa fu ne.
Dëgg la.
Di wan sénégalais yi mëne naa fu ne, macha Allah.
Parce que Fadel, da nga ñëwaat ci retour bu am doole de.
Waaw si, parce que liggéey rek moo wóor. Gis nga kii liggéey baraw la, mënoo wax ba dab ko. Gis nga liggéey rek moo wóor. Gis nga musique amul frontière. Te gis nga li ma def nii tey, du indi ci cosaan, indi ci culture, indi démb. Mën naa koo def suba indi reggae, mën naa koo def ginnaaw suba indi jazz wala acoustique. Te mon frère Demba Guissé, maa ngi koy nuyu de passage.
Ñu koy
Démb ñi ngi am ci lu ñuy waxtaan lu am solo. C'est un ami, c'est un frère. Nit bu bëgg li muy def la, nit bu ñàkk ki ñaan la, Demba Guissé. Tey jii lii yëpp bu amee lu ci bëri moom la, parce que c'est mon frère, du ñu réeroo ci dara, comprendre nga?
Dëgg la.
Démb ñi ngi waxtaan ci loo xam si tey jii sénégalais sax mën nañ ko xaar ci Fadel Mbaye. Ñi ngi pare yoo xam ni bagage yoo xam si après dinañ indi beneen facette boo xam ne tey
Maanaam daal yéen cosaanu réew mi nga xam ne dafa meloon ni suul ni suulu, moom ngeen bëggoon sulliwaat.
Waaw.
Ndaw yi nga xamante ne nii tey ñu ngi doog a judd, ñu xam ne dëgg-dëgg Sénégal am na cosaan.
Waaw, parce que loolu mooy yoon, parce que bu njëkk mag ñi bañ daan wax taasu, bañ daan wax taasu, dañ daan yeete, dañ daan yeete, dañ daan wax nit ki fii nga bokk, kii yeey sa maam, kii yee ko jur, sa maam ma defoon lii, moo defoon lii. Loolu dafa am solo. Taasu ñett la: dafa am eey, am xoolal, am dama ni. Nit ki boo ni koo eey, li nga koy wax war na koo dégg, mais boo ni koo xoolal, li nga koy wax war na koo gis ci yow.
Dëgg la.
Mooy image bi tey jii ku ko seetaan wax boo xamul sax li may wax, xam ni kii ci lii lay way.
Dëgg la.
Boo nee dama ni nag raw nga bu mu teg, mën ngaa wax ba yeew sa bopp wala nga wax ba yeew ñi ngay waxal.
Dëgg la.
Moo tax wax yombul. Yal nañu Yàlla di jubal suñuy kàddu.
Amiin, amiin yaa Amiin.
Vraiment. Demba Guissé maa ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ziar Yves Niang ci featuring bi, parce que moom aussi nit ku baax la.
Daanaan la, maa ngi ñëw ci moom léegi ngeen seen diggante. Alors next ma gis ne li nga way tey dafa mel ni da nga ñaax ndaw ñi. Njàng mi sooxe na, waaye nga andiwaat beneen anam, def ko ci beneen anam, donte yaa ngi def hip hop, mais ci beneen anam. Déjà son bi ni nga ko defaree nice na, mais aussi yaa ngi wane fii que ni nit ki jàng moo lay may li nga bëgg.
Parce que xale moom amul leen loo xamante ni war na ko lu dul jàng. Xale dafa war a jàng ba am ay lijaasaam. Peut-être bu demee ba màgg mën na xool leneen mu dem def ko. Parce que ñoom tey jii bu dul dara, man xale laa, mais dama leen di gën a ñaax sama mbokku xale yi, ñoom ñu gën a concentré wu ci li nga xamante ne nii mooy études yi, ba telle sorte que tey jii ñoom buñ màggee ñu mën a jëriñ seen parents yi dara. Tey jii li ngay gis gars yi di màmm, ñii di jël ndox mi, ñii di jël fële, peut-être buñ jàngoon ba am benn maturité bi, ba am benn xam-xam bi, lu seen jàng dina leen, seen intelligence dina leen permettre ba duñ jël ndox di def loo xamante ne nii waru leen. Loolu daal moo yokk tax ñu def son bi. Te bañ ko defee, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci ay retour, parce que ko si mel ni monsieur le maire ak autorité yi nga xamante ne Bu bi nga xam ne moom lañ dëkkal mooy Diass.
Monsieur le maire bu fan? Diass, ok.
Monsieur le maire.
Mais est-ce que ñoom ñu ngi leen di jàppale aussi, autorités yi?
Waaw, parce que côté boobu moom du ma si mën a sori, parce que monsieur le maire ki nga xamante ne moo fa nekkoon maire bu njëkk ba, moom Yàlla dafa dogal mu génn àdduna.
Génn àddina.
Ñun ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk mu xaare ko suñ mu gënal ko fi nga xamante ne ni moom la jóge, muy monsieur Alioune Samba Ciss. Wax dëgg Yàlla mu ngi ñu doon taxaw. Ki fi nekk nii nag moom, ki nga xamante ni moom ku bees la, ba mu fi nekkee ba léegi yàggul.
Nu mu tudd?
Monsieur Cheikh Tidiane Diouf. Man bokk naa si ñi nga xamante ne nii Toog naa ak ñoom, ak moom si artistes yi nga xam ne ba mu wootee ak jeunes yi, toog naa ak moom te wax dëgg Yàlla, lim jot a wax moom ak lim jot a génnee si gémmiñam, man ma déggoo, pare na pour jàppale ñi nga xamante ne nii mooy ndaw ñi. Waaw, dina leen jàppale, mais nag xam nga tamit nañ toog ñu xaar ñu déglu. Bu ñu
Boobu léegi amaatul retour quoi en fait.
Lan ci?
Maanaam boobu léegi amaatul retour, xam nga da ngeen toog waxtaan ak yéen.
Waaw.
Mais est-ce que woowaat na leen wala dara? Est-ce que pare na pour def dara ci culture bi foofu ca Diass?
Non, man moom woowaatum, parce que moom li mu ma jot a xamal, nee na ma ba mu ñëwee dafay fekk ay problèmes yoo xamante tey jii moom moo ëpp doole que ñun artistes yi. Ci lu ci mel ni problème mu ndox, ñu ngi koy jooy foofu sa Diass, ñu ngi wax, ñu ngi koy ñaan ak
Mais am ngeen, mais man li ma jaaxal ci Diass. Diass déjà mu ngi noonu, kii bi aéroport mu ngi leen tim et tout. Mais aussi tamit pour man am ngeen ay responsable, xaw ma Jibi, xaw ma nan, dama fàtte.
Jibi Siis.
Jibi Siis, waaw.
Jibi Siis mooy président solution.
Waaw, d'accord, mais kooku ku mel ni kooku kay xanaa Diass warul am problème mu ndox quand même.
Wax dëgg Yàlla, instant yi moom
moom ndaanaan la te mu ngi liggéey, mu ngi jàppale wala la population de Diass.
Ñun moom wax dëgg Yàlla, ndox nekk na loo xamante ni lu ñu sonal la. Monsieur le maire tamit ñu ngi gis mu ngi def ay jéego, parce que maa ngi gis gars yi ñu ngi commencé def ay branchement, genre affaire yooyu noonu.
Ah ok.
Ak Mamadou ku mel ni Voilà, mu ngi am wax dëgg Yàlla, ba mu fi toogee léegi yàggul, mais ñu ngi xaw a gis ay ku si mel ni tamit wax dëgg Yàlla Mamadou Diouf, moom tamit mu ngi def liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla moom tamit.
kon avancement mu ngi am. Alhamdulilah, kon monsieur le maire, Léegi Jibi Siis moom da deful dara?
Non, mu ngi def dara, mu ngi def dara.
Ah non, lan la def? Man moom damaa bëgg, parce que dañuy dégg turam chaque jour. Jibi Siis, Jibi Siis. Am na benn gars ne turam solal na ma ak Jibi Siis. Loo tax mu ne Jibi Siis, Jibi Siis? Mais qu'est-ce qu'il a fait à Diass?
Wax waaw, moom gis nañ mu ngi xamante ne nii mu ngi jàppale maire yi. Parce que maa ngi Waaw, mu ngi jàppale jigéen ñi moom, si côté jigéen ñi moom.
Jigéen ñi quoi.
wax dëgg Yàlla jigéen ñi moom maa ngi Voilà, mu ngi def ay financement yoo xam ne wax dëgg Yàlla.
Waaw, dégg naa ñu naan mu ngi def ay financement. Culture.
Voilà, non, côté culture moom wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñooy artistes, ñun gisaguñ suñu
Est-ce que dem ngeen ci moom aussi?
Jibi si man mës naa fa dem, ndax amoon naa benn concert boo xamante ne Ngaaka Blindé moo ko def, mu invité ñu invité woon ma, jotoon na ma may car boo xamante ne pour ñu dem. Mais à part boobu nag, wax dëgg Yàlla, amaatu ak événement yi may def daf may andil enveloppe genre, mais peut-être ñun ñi nga xam Ah, ñun autorité li ñuy gën a xaar si ñoom, ñu jàppale ñu de manière générale.
Waaw d'accord, yooyu yëpp c'est bien beau.
Nga xamante ne ñun artistes yëpp dañ ciy gis suñu bopp, soit foofu amuñu salle boo xamante ne ñun bu ñu waree tëgg.
Foofu laa jëm.
Voilà.
Foofu laa doon waxee.
Voilà.
C'est-à-dire xam nga tamit benn côté yéen tamit da ngeen di am une part de responsabilité. Parce que nit ki aussi bul xaar chaque jour enveloppe bi mu lay jox. Man je me dis que ne des fois dina la Dina la andil enveloppe sax, nga ne ko man kat c'est bien beau nga andil ma enveloppe, mais man kat dama bëggoon nga jàppale ñu génne album, wala dañ bëggoon studio boo xam ne au lieu ñuy dem Dakar ñu toog fii di produire fii, wala dañ bëggoon salle de spectacle.
Falaa jëm.
C'est-à-dire yéen aussi il faut ngeen andi seen touche ci loolu.
Dëgg.
Bu ngeen di xaar rek chaque jour, ñoom tamit dañuy jàpp ne su ngeen organiser rek dañu war a ñëw jox leen benn lettre parrainage dem.
Dëggantaan, moo tax.
Te ñaareel bi mooy mairie. Mairie aussi dafa am subvention boo xam dafa jëm ci artistes yi. C'est forcé ñu jox leen ko. Est-ce que loolu yéen a ngi ciy jot?
Dëggantaan, man wax dëgg Yàlla, xam nga maire bi ba mu fi toogee ba kële pour ma
Non, waxuma waxu toog toog moom saa yi amul toog tey toog subaa ci yam. Toog moom toog la, soo xasee ba toog toog nga. Maire bi waree fam mooy mu liggéey, parce que loolu tax ñu fal ko ak koo mun ci doon. Man dama naan autorité, yow yaay mindaanu ñi la fal. Amul toog tey toog suba. Boo toogee tey nga war a tàmbali liggéey tey, parce que loolu tax ñu fal la.
Dëggantaan.
Dañ laa tànn ci nit ñi fal la, kooku duñ la neexal.
Voilà.
Da nga ko war a def.
Waaw.
Mais est-ce que mu ngi def ay jéego ci côté culture? Est-ce que yéen tamit dem ngeen wax ko li nga xam ne moom ngeen ñàkk mu di salle spectacle ak leen?
Man moom wax dëgg Yàlla dem naa fa, mais ba ma fay dem nekkul di nga xam ne dama ànd ak artistes yëpp, mais dem naa fa man en personne. ak sama Ak sama staff.
Déjà ça c'est un problème.
Bañ demee foofu noonu, am na vidéo bu ma doon def, wax dëgg Yàlla jàpp na si te xamal na ma tamit dama fee fekk problème yi nga xamante ne nii.
Non, yooyu moom bàyyi maag ay waxu problème moom fépp la am.
Voilà.
Yooyu moom du ma ko dégg. Xam nga lan laay bay dégg Fadel? Autorité nga toog mu naan non, attends, problème fépp la nekk.
Dëggantaan.
Réew mi moo problème, ñu ngi am ay problème am mënuñu ko faj. Mais je me dis que ne ku nekk defal li la wax. C'est-à-dire problème am na, d'accord, mais quelle est la solution? Waxuñu waxu problème, waxu solution la ñuy wax.
Voilà.
Problème moom daa am, mais nañ trouver des solutions.
Des solutions.
Comme nee nga nag mu ngi gas. Ah, yal na yokk.
Wax dëgg Yàlla moom maa ngi gis ay branchement yoo
mi ñëw Diass Mais yéen artistes yi aussi, Diass dama bëgg aussi tamit ngeen def benn bloc. Parce que tamit benn lam du yëngu. Pour man bu ngeen defoon bloc, ut association, taxawal ko moom président, ngeen dem toog ak autorités yi wala ñi ngeen yaakaar ni mën nañ avancer loo culture Diass. Parce que tey Diass séeréer saafeen ñoo fa nekk, non?
Ñoo fa nekk, waaw.
Voilà.
Ñoo fa ëpp quoi, à part benn bi ma.
Déjà loolu dañoo am culture bu riche. Pour man lu ñu war a développer la. War ngeen am festival Diass. Pourquoi pas?
Dëggantaan.
Xam nga mairie bi organiser ko chaque année, mu nekk les 72 heures de Diass wala leneen. Bu ko defee ku nekk mën a andi sa touche. C'est-à-dire yooyu laay wax quoi. Mais loolu li koy andi mooy ngeen def bloc. Mais bu fekkee ku nekk dafa bëgg a def yëfu boppam dem kese, ah, am sa manifestation ñu régler la ko nga dem toog, je pense que ni problème bi du régler de.
Dëggantaan, wax dëgg Yàlla ñun dinañ ci jéem a def ay jéego, parce que tamit il faut que mu am ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a mën a ñoo mën a dox, ndax am nañ fa Suñu grand yoo xam ne ñoom ñoo ñu jiitu.
Grand yi bu ñu doxul ngeen doxoo.
Voilà.
Affaire yi moom saa yi il faut être pragmatique, il faut être pragmatique dans la vie. C'est-à-dire, xam nga lan moo gis nga àddina may boy, bu ngeen toogee naan non xaar grand, non, yéen les jeunes artistes de jazz, mais lan moo tere ngeen def benn réunion toog tey? Bu ngeen fa jógoon, war ngeen mun a, yow war nga mun a jël sa téléphone, ñi nga xam ci jazz ñuy ay artistes, nga woo leen: dama bëggoon def benn réunion, ñu toog ñu waxtaan. D'accord, xam nga ñu dem ñu xool nan la ñuy def solution pour que les autorités de jazz jàppale ñu pour ñu am lu ñu mën a def suñu culture.
Waaw, incha Allah, bu ko defee di la jaajëfal.
Wax ji da nga koy raay.
Di la
Sa waay mu ngi am ay questions yu muy daw parce que moo waxee rek mu jël, mais am problème.
Di la jaajëfal, wax dëgg Yàlla, si conseil yooyu tamit li nga wax noonu dinañ ci bàyyi.
Ñun moom on est là pour tout le monde. Ku fi toog it dinañ la wax li ñu xalaat. Alors Fadel, temps bi mu ngi ñuy dab. Lan mooy projet yi? Qu'est-ce qu'on lan lañ mën a xaar ci yow? Parce que gis nañ ne ñëwaat nga en force. Lan lañ mën a xaar ci yow, Fadel Mbaye, ci li nga xamante ne moo di année 2021 bi?
Waaw, projet yi moom ñëw nañu, indi nañ lu bees tàq, présenté ko Sénégalais yi. Comme aussi dama nekk ci label, am producteur muy Lena Fashion Events. Mënuma di wax ci kàddoom. Xëy na ñi ngi ci liggéey, am na lu ñu visé aussi, ñoo ngi ci yoon bi. Dañuy ñaan Yàlla sottal loolu. Dama lay remercier.
Ñoo far.
Di remercier kenn koo xam si muy Binta Diallo, soxna Mamadou Mamour Diallo, di nit koo xam si ku baax la ci man. Mën a jàpp ci samay mbir aussi. Ak sama jigéen, ma jigéen Fall, maa ngi koy ziar, madame Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax, di ziar Pape Malick, borom auto école bi nekk Louga, koo xam si tamit sama nit la. Di souhaiter sama tata Ndeye Mbéri joyeux anniversaire, happy birthday to you, sama jabaru papa Alaaji Fall la. Ma koy ziar bu baax a baax, di sant sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér asukara. Sama soxna Binta Mbule, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa Louga gépp nag.
D'accord, ñu ngi leen di ziar.
Fu waay juddu fekk fa mbaax, loom ci lu baax fa nga koy yóbbu.
Louga liggéey naa fa.
Njàmbur njàmbur lan, ay doomu Louga Waaw, ñoo ngi sant waa Louga, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di nuyu lépp yëpp, di leen wax ni Magori bu baa ngoog, seen morceau la, yéen a ko moom, enjoy leen ko.
la. Leen di ziar. Ayca.
Alpha, sama rakk, baal ma rek, sama rakk Alpha Mbaye.
Ñu ngi koy ziar.
Waaw, mi ngi sama wet di ma jàppale vraiment.
Yal na jàmm moom yàgg, Alpha. Alors next, lan mooy mot de la fin? Lan lañ mën a xaar ci yow? Parce que génne nga ne nga ça fait un an, lan lañ mën a xaar ci yow? EP, album wala lan?
Ok, maa ngi lay jaajëfal bu baax si dalal bi ma dalal. Wax dëgg Yàlla, maa ngi kontaan, maa ngi lay kontaane bu baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom laa àndal. Di jox sama fans yi nga xam ne ñoo may seetaan tamit, di leen jox rendez-vous bu ma jógee fii 13h ba 15h, maa ngi dem Top TV. Fa laa war a dem def benn émission. Samedi le 5, samedi bi ñu jëm, incha Allah, war naa génne benn clip boo xamante ne nii mu ngi tudd Miroir. Maa ngi aussi tamit en collaboration avec le lycée CP BK bu garage Benteñe pour seen affaire Fosco yi lépp fi nga xam ne fa laa doon jàngee. Ma leen jaajëfal, di jaajëfal ki nga xam ne mooy directeur bi muy Moussa Faye. Maa ngi en collaboration ak ñoom. Seen Fosco yi lépp dañ ko jël teg ko sama loxo, jagleel ma ko. Wax dëgg Yàlla, maa ngi si woo ñëpp pour ñu ñëw jàppale.
Déet, loolu moom publicité la.
Incha Allah.
Déet, ñooñu bu ñu bëggee nañ ñëw fii fay seen commercial.
Waaw.
Yow liñ la defal nii rek nga bëgg ñëw andi la ay lycée. Bu ngeen bëggee pub da ngeen di ñëw fii waa lycée bi.
Waaw, incha Allah, incha Allah, di si Di si woo ñëpp, di wax sama fans yi tamit ñu gën ma xaar, parce que maa ngi préparé ay série vidéo yoo xamante yu bëri la.
Ah, waxuma dëgg.
Ndax instant yi dañu bëgg a miser si côté suñ côté image pour visibilité, pour génn, comme que daf ñuy jafe. Ñu ngi leen di wax tamit contact yu ngeen am pour ngeen mën ñu jàppale. Ñun jas tamit ñu xam ñu ci côté boobu, te ñu xam ne ay talent ñu ngi fa, ñu ñëw jàppale ñu bu baax a baax. Maa ngi bëggee artistes yi fa nekk, ku si mel ni Wizo, ku si mel ni Wizo, Tyler, Mamzal, New Maa ngi bëggee ñëpp, waaw.
Jaayëf daal. Jaajëf, merci beaucoup Next Flow, yal na Yàlla def ndam ci carrière bi. Merci Fadel, ça a été un plaisir recevoir leen si plateau Taaru Sénégal. Jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan. Tey def nañ découverte ci Olifa, dem Ngéwél ak Bingi Peace and Love. C'est dalaloon Next Flow, mu andil ñu éducation, dalaloon Fadel Mbaye, mu àndoog Yves, morceau bu am solo bi nga xam ne woy na ko lébu yi. Jaajëfal ñëpp ñi am ñu doon seetaan. Jacques, kontaan nañ ci yow ci réalisation émission bi. Loo ak gars yi jàppoon ci liggéey bi yëpp ba mu yemb, kontaan nañ ci ñoom. Jaajëfal ñi nekkoon ci wàllu digital bi ak ñëpp. Ça a été un plaisir. On se retrouve inchallah samedi prochain ci beneen plateau Taaru Sénégal. Lundi ñu daje ci rajo bi ci Walf FM 99.0. Jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, yal na Yàlla wàccee jàmm ci réew mi. Encore une fois, kenn ku nekk jàppal ni réew mi maa ko mun a defar. Ni ma koy defaree mooy la nga nekk di ci yëngu, góorgóorlu ci, nekk ci jàmbaar. Ñi amul liggéey, Yàlla jox leen ko, waaye boo ko amee na nga ko téye ak sa fukki loxo, nga góorgóorlu ci bu baax a baax. Te na góore, na góore, na góore, nañu xeex góor jigéen ci réew mi mu jóg fi. Yàlla na ko Yàlla dindi. Ku ci nekk, yàlla na la Yàlla wàññi ba nga jóg ci, ndax baaxul, baaxul, baaxul. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ba beneen, incha Allah.
Non, ba léegi ñu ngi sax seen affaire yi ñoo xaw a yéex rek.